Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat, di siyaare waat mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp sunu seen bii di Fall Histoire. Seen histoire bi di Mame Pathé ak Astou ak soxnaam soosu noonu. Te histoire bi mujjee nag fii mooy dernier épisode bi. Voilà, bu ko defee nag ngeen di partager, di sem, di commentaire. Tey ngeen di xam mbir mi fan la mujjee, voilà, mbir mi fan la freng laayoo. Ndax xam nga gars yi moom dañuy yàkkamti saa su nekk pour xam histoire bi ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Voilà, ginnaaw bi nga xamee ne Mame Pathé ñëw na ci xaritam boobu noonu, te waxoon naa leen ko ni leen xarit moom boo demee ba jaaxla rek faaw nga delluwaat ci moom. Bu ko defee ngeen waxtaan, trouver solution, parce que li xew ci ginnaawam lépp, xarit bi lépp da ko bëgg a nettali. Moo tax bi mu demee ba jaaxle ba jaaxle, dafa delluwaat ca xaritam ba jéem a jubóog moom. Gis ngeen fan juboo, waaye fii la jubóo bi gën a leere, ndax gis nga ñëw na ci xarit bi ñu waxtaan, mu ne ko nag wala ginnaaw ay jàmm, wala fàtte lépp, ma fàtte lépp. Bu ko defee nag li nga xam ne xew na sa ginnaaw ma mën la ko expliquer, ndax man jaaxle naa, voilà, parce que su ma jaaxlee dama war a ñëw ci yow nga dimbali ma, wanaat ma yoon ndax ma xam. Moo tax gis nga ko, ñaari xarit moom kenn mënut a dem bàyyi sa morom, waxoon naa leen ko. Mu ngi noonu, mu ne ko nag voilà, kon ginnaaw ay jàmm, kenn ku nekk yaa ngay ree di feeñalaat sa mbégte ci sa kanam. Voilà, kenn ku nekk di wanaat sa bopp ak di ëmbalaat sa morom cofeel. Loolu mooy xarit. Ndax gis nga xarit bi tey ba ñuy macha Allah feeñ na. Voilà, kenn ku nekk say bañ a ngay feeñ di ree, kan juboo nañ, waaye xuloo nañ ba xeex fi moom. Voilà, waxoon naa leen ko. Kon léegi kenn ku nekk xam na sa bopp. Waaw, nga xam ne kon gis nga ko noonu di xarit bi mu bëgg a xam, voilà, li xew ci ginnaaw, parce que junj na ko, nee na ko daal li xew sa ginnaaw, parce que yaa ngi doon gis may ànd ak benn xale ñu naan ko Awa. Voilà, Awa moomu noonu nag moom laa la bëgg a expliquer, moom laa bëgg a laaj lan mooy solution ci Awa moom. Ndax Awa kat daan nga gis ñu naan ko Awa dafa xëy xëy rek jekk-jekk wax nañu voilà, bu ma kenn woowee Awa, voilà, moom Astou laa tudd. Xarit ne ko looy wax ni? Mu ne ko waaw waaw, loolu daal la wax. Voilà, moom nag wax dëgg Yàlla lim ñuy wax moom daanaka booy xool da nga naan kii xanaa mag la. Nga noonu da ko expliquer. Mu ne ko yow kan yow Awa nga ne tuddul Awa, Astou la tudd. Mu ne ko Astou la tudd. Voilà, léegi nag solution laa ciy wut, te fi mu toll moom ak sama soxna si kër ga moom Irak Irak la, ndax moom dafa ragalut te xale la. Voilà, te chaque jour saa su nekk damay ragal mu gaañ ko. Moo tax nag solution lay wut, moo tax ma ñëw fii ci yow pour expliquer la fi ma jaar fépp, fi ma ko jëlee ba ni ma topp. Mu ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaw, noonu la demee. Ah waa, kan boobu xale moom doy na waar di. Voilà, léegi nag mu ne ko solution daal lay wut. Voilà, solution boobu noonu nag yaa ma ne indiwaat ñu xool nañuy trouver solution pour xool mbiru Astou. Voilà, léegi nag xam nga boo déggee dëkk cosaan yi moom ñu naan voilà, boo amee ak jaaxle da ngay dellu sa dëkki cosaan yi, voilà, dem ci sa delluwaat sa dëkki maam yi. Voilà, bu ko defee nga mën a gindeekuwaat dellu si waat. Voilà, foofu la ko xel mi yóbbu. Moo tax mu ne ko kan tey ñoo delluwaat ci sunu dëkki maam yi, bu ko defee ñu xool nan la ñuy trouver solution. Voilà, ndax kenn ku nekk day am foo xam ne nii barab lay doon boo xam ne nii, voilà, boo jaaxlee faaw nga dem fa pour say solution mën a saafarawu day am. Voilà, même bu dee dëkk village yi la, même bu fekkee tamit voilà ville bi la, fu mu mën a doon rek. Voilà, moo tax mi ngi nii ñuy waxtaan. Moo tax gis nga ñaari xarit, voilà, faaw rek ñu am fu ñu jaar, ñu ngay trouver solution. Voilà, xarit beeg xarit bi, kenn ku nekk yaa ngi wax, yaa ngi xool nan lañ mën a trouver solution ba xool mbiri Astou. Voilà, ndax kat xaritam bi moom li xew ci ginnaawam rek, coow loolu noonu ak xeex ba xuloo ba, moo tax daanaka mu mere woon ko ba demoon, voilà, këram toog jàpp njaamuram. Comme moo dellu si waat nag di ko wax waxe Astou pour ñu xool nu ñu trouver ay solution. Voilà, mu ànd ceeg moom pour ñu jéem a xool loolu. Kon nga gis ni lëngoo nañ, tàppante nañ. Wala wax dëgg Yàlla, kan lii day wane ne rek kon ginnaaw jàmm moom Déggal ginnaaw ay moom jàmm. Ginnaaw ay jàmm nag gis ngeen ko noonu muy ñaari xarit yi nga xam ne xeex nan, xuloo nañ. Danaa takk jabar, du ma takkaat jabar, wala sa soxna si fi teel a jógee, nangam nangam, sa bébé bu tooy bi wala tey gis nga ko. Moo tax xarit moom loo boo jaaxle rek boo demee ci moom mu indiwaat la. Xarit bu mat xarit dëgg nag laa la wax ne. Waxuma ku la ciy dugalaat de, di la dugalaat ci ay problème yoo xam ne ni doo xam foo koy voilà lijjante. Voilà, kon nga gis ni ndeysaan macha allah village ak àll bu naat ak dex gi, ndax dafa jaar ci seen dëkk bi, traversé seen dëkk bi, traversé seen dëkk bi, mu nekk wax dëgg Yàlla lu rafet. Ndax gis ngeen dëkk bi ni mu rafetee, dëkku Maam Paate bi. Kon Maam Paate daal yaakaar naa ne ginnaaw ba nga xamee ne dem na ci xaritam daal ba waxtaan ak moom, léegi nag dañoo war a xool ba xam nan lañ war a def pour xool mbiri Asu. Waaye nag kër gaa ngay boy, ndax gis nga ko soxna sam fa bàyyi ak xale boobu moom ñu ngay iraak iraak rek di sànnante ay kaddu rek. Voilà, parce que kaddu gu mu yóbbu rek xale bi delloo ko ko. Voilà, nee na ko yow kay bu dee tas sa kër kay yaa tas kër gi. Xale bi ne ko yow kay, mu ne ko da ngaa ñëw pour tas sama kër. Mu ne ko, xale bi ne ko waaw, yow kay bu dee tas kër kay yow yaa ñëw tas kër gi. Mu ne ko looy wax noonu? Mu ne ko yow mi nga xam ni mos la nga def da ngaa yaakaar ne voilà loolu nag mu daan ne ko mais yow li ngay wax nii lan la? Voilà, ndax kon gis nga kër gi mi ngi metti bu Maam Paate jaaree fee rek, voilà, soxnaam si jaar fii nekk ci xale bi.
Waaye xale bi moom da koo ragalut, gis nga ko, continuer nekk ci li muy nekk, moo xam day jàng, moo xam voilà
lu mën a def. Waaye en tout cas daal soxna si moom xam naa ne xale bi jaaxal na ko, dina ko jaaxal ndax wax dëgg Yàlla yow daal nga nekk xale, xale bi nga nekkal vraiment xamoo ko, dugg na si kër gi rek nga ñàkk jàmm. Moo tax gis nga xale bi du ko may dara, mi ngi wax ak moom saa su nekk, lépp lu mu war a wax ak moom dina wax ak moom, heure bu ko sànnee ay baat mu tontu ko. Voilà, moom daal liñ naan moom du war na baat, xale bi du war na baat, ndax fi mu toll nii kii di tantam ji da koo sonal, da koo sonal lool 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 lool. Waaye xale bi dafa ànd ak rawaan. Moo tax tamit lii ñu bari war nañ cee jàngate ni maanaam xale bu ànd ak rawaan kenn du wax ak moom. Waaye gis nga ba mu ne ko yaa tas kër gi dafa tiit, ba mu ne ko yow li nga def xam nga ko dafa tiit. Dani nag man kii faaw nag ma jóg ci ay mbiram. Moo tax ba mu ko waxee loolu dafa tiit. Moo tax mu ne kii day jóg ci ay mbiram, Astu mi daal dina jóg ci ay mbiram. Voilà, parce que wax bii mu ko wax mim du wax xale moom. Fii nag la xam ne xale bii am na lu ma xam. Mu ne kii nag xaaral ma sàkkal ka pexe nag, jéem koo jégal. Xam nga nag tante yeeg yenn jigéen yi moom buñ demee ba jommi ba jaaxle ba jaaxle, lenn rek mooy doon seen solution, dem ci sëriñ. Voilà, gis nga ko mu ngi koy jox noonu naan ko yow dinaa jóg ci say mbir ndax yow mi kenn xamul gone ak lan nga. Voilà, da ngaa ñëw pour tas kër gi, moom loolu rek la koy wax. Waaye da nga xam ne maag yow la, da nga dem abal ma wala ma abal la, te yow sax yaa may abal, di ko joxar bi. Waaye lu mu wax rek sa waay delloo ko ko moom. Xale bi daal ko koy delloo ndax xale bi ay rawaan la àndal. Xam nga loolu nag day am, am na xale yoo xam ni dañuy ànd ak ay rawaan. Gis nga heure bu ko waxee joxar bi rek mu wax ko joxar bi. Dafa am xale yoo xam dañuy ànd ak ay rawaan. Rawaan yooyu noonu nag ñoo leen di dimbali, ñoo leen di may fit, te daanaka yaa ma gën a xam boo jotee ak ñoom rek yaay am problème. Te loolu moo nar a dal tante ji, parce que tante ji fi mu jaar fépp lii yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk. Mënoon naa nekk koo xam day ñëw rek uuf ko mu nekk doomam. Bu dëkk bu ko defee sax Yàlla mën na koo dimbali mu am fa doom. Waaye gis nga ko, fekk doomi jàmbur joo jur rek nga taxaw ci ay xefem bëgg ko tàqale ak baayam rek, wala baayam bëgg ko loolu nga bëgg leen a tàqale, xam ne loolu day am. Dafa am ñoo xam ne buñ xasee dugg ci kër moom tànk te suñu kër ga moom duñ am jàmm moom. Wala loolu ci seen deret la. Waaye xale bii de wax dëgg Yàlla fit wi moom foo ko takk moom weesu na ko moom. Moo tax nag tante ji mënul ci moom dara. Voilà, te da koy fàttali yoo xam ne ni tante bi ji fàtte na ko bu yàgg. Voilà, te moom mu gis ne xale bii ci tuut tànk boo xoolee ci saayir da nga naan kii ni mu nekkee xale. Moo tax lu mu ko wax day tiit, day tiit ba tiit fu dara nekkul, xulli bët yi nag. Voilà, lii yëpp nag c'est parce que lan la fi mu toll nii solution bi moom du xuloo bi léegi. Voilà, léegi nan lay def ba xam gone gii gone ak lan la. Voilà, fi mu toll nii loolu mooy problème am. Daa bëgg xam nag gone gii moom gone la gu ànd ak dara wala gone la nii rek comme niñ xamee ak gone.
Moo tax gis nga ko chaque jour, saa su nekk moom bu ñëwee ba waxtaanee, bu xuloog moom ba pare rek, daan ne ko nag du ma la bàyyi noonu, dinaa la yóbbu ci sëriñ. Te buy xeloog moom day xulleeku di wax rek di coow day am nag. Am na jigéen ñoo xam ne moom boo leen fekkee ci seeni biir kër, wala moom daal dañuy mel ni ku moom kër ga rek, coow guddi coow bëccëg, kenn du am jàmm ci kër gi. Te xamoo ne maanaam ñooñu nga xam ne ñoom lay bunt xataal, yàgg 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 moom moo cay sonne rek. Ndax am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla mënoo wax a wax a wax a wax a wax ba joxoo sa bopp respect, ñu lay jox respect. Koo ñàkk respect rek da lay ñàkk respect. Xam nga foofu moom àdduna la, loolu moom mbirum àdduna la. Moo tax gis nga ko mi ngi noonu ci ëtt bi di wax ak moom, waaye lu mu wax rek mu delloo ko. Moom nag mu ngi ci kër gi nekk ci néegam rek toog. Waaye gis nga ko moom xale bi nag desee na koo ñemee, ndax xam nga xale bi dafa am lu mu làmbool yim koy fàttali rek ye ci ajoog yooyu noonu, moo tax mu xaw a ragal gone gi ci xel. Da koy napp nii rek. Waaye ñu xam ne rek maanaam lii yëpp sa parce que lan la, mooy nit daal boo baaxee rek noppalu, waaye soo bonee rek am ay problème, da ngay am ay problème. Voilà, te loolu la ñu gis ci femme bi. Femme bi fi mu toll li tax amul jàmm, fi du toog muy fër-fër yi, gis nga ko, moo xale bi la mayul jàmm, moo tax amul jàmm. Moo tax fii ku bëgg a am jàmm rek da ngay may nit ñi jàmm, boo defee da nga mën a am jàmm. Mais bëgg a am jàmm ba pare bëgg a bañ a may nit jàmm moom loolu kenn du ko xam. Voilà, mu ngi noonu, nee na day dem ci sëriñ ba xool lu xale bi ba xam xale bi moom xale bi lan la. Voilà, takk na ay dëbësam, nee na day seeti ci sëriñ ba. Voilà, gis nga ko bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag mi ngi ko fekk mu toog, mu nuyu ko. Voilà, ne ko li ma fi indi nag lenn rek la, damaa yor sama xale nekk ci kër ga. Voilà, xale bi daal kenn xamul mag la, kenn xamul ndaw la, lu ne la lay wax, lu ne lay wax, lu ne lay wax. Waaw, léegi nag damaa bëggoon nga jógal ma ci ay mbiram, xoolal ma ko, boo ma ko yàqal sax nga yàqal ma. Moom dem na ci ba bëgg a yàq sax xale bi. Góor gi ne ko ah, xanaa di waxoo asuma ca kër ga. Mu ne ko kooku daa ànd ak i rawaan de, xale bu ànd ak i rawaan la, am na lu mu àndal de, kooku du ku ñuy yàq de. Moytul bu baax a baax a baax a baax a baax, nanga ko moytu nu ko, rawaan yi baaxul. Wala te lu lay metti rek rawaan yi, rawaanam yi moo la koy teg. Mu ne ko man nag sama raw, man nag, mu ne ko man nag sama yoon nekkul ci loolu noonu. Man daal li ma la wax defal ma ko, soo ko mënta def nga wax ma ko, waaye man faalewuma ay rawaanam. Ah, comme faalewu ay rawaanam kay, lan moo tax ngay ñëw nag ci sëriñ bi nag? Yow faale woo ay rawaanam ba pare ñëw ci sëriñ bi. Yow kay xale bi fi mu doon koo ragal, da nga koo ragal parce que xam nga maanaam nit da nga dem ba toll foo xam ne xale bi ngay napp saa su nekk, bu la ragalul da ngay dem ba jàpp ne maanaam kii daa am lu mu àndal, ngay dem ci sëriñ pour sëriñ tu ko xam loolu day am. Góor gi ne ko daal xam naa ne daal xaw ma ragal nga xaw ma ragaloo ko, waaye en tout cas daal daa ànd ak rawaan te na nga ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax, boo bañee gàcce dal la, moytul asu moomu noonu nekk ci kër ga. Voilà, li gën ci yow sax moo boo mënee jubóog moom, waxtaan ak moom, voilà, loolu de daa gën lool ci yow. Boo ko defut nag fii nga nekk ni xam naa ne doo ci jóge, waaye boo demee moytu ko, rawaanam yi doy na waar de, man de duma ko sakkal pexe. Voilà, mu ne ko wax baax na, kon bàyyi ma yow, comme munoo maa defal li ma la wax, kan bàyyil ma dem. Xam nga jigéen ñi suñu demee ñoom ba nga xam ne nii ñàkk nañ solution rek, mooy solution bi nga xam ne moom la ñuy gis mooy dem cib sëriñ, daal di fas yéene liggéey wala ñu jéem a def noo xam ne nii voilà. Mais gis nga ko ak mujj la jul am. Boo defee loolu noonu ba jàpp ne maanaam dana tax nga féex, yóbbu naa nit ki ci ab sëriñ, jàpp naa ko wala sëriñtu naa ko, dof na nangam nangam, nga jàpp ne maanaam yoolu noonu dana tax nga mucc yow, wala da nga dof ko moom, loo ko mën di def moom dana la dal, bala dalu tamit dana dal sa njaboot, faw nga gis ko. Moo tax sëriñ bi nag attu na ko, araftu na ko, ne ko moytu ko. Mu ne ko waa baax na, dégg naa la, su ma eggee daal incha allah danaa xam ni may doxaleeg moom, waaye xam naa ne daal xale bi daal ay rawaanam man faale wu ma ko. Waaw, faale wu ko ba pare di ñëw ci ab sëriñ, yow rek ñemewatoo ko. Ma ne ko yow kay ñemeetoo ko moom, waaye en tout cas daal mu ngi noonu nga xam ni asoo ngi noonu ak ñaareelu baayam bi. Voilà, moom nag mu ngi noonu, bi mu ñëwee nag mu nga waxtaan di wax di wax ak moom, di xuloo ak moom, di xuloo ak moom, ñuy coow di coow di coow. Voilà, ba xale bi nag mer. Voilà, bi xale bi maree nag daal di koy mbéj.
Mbéj, waaw, xale bi mbéj. Bi mu ko mbéjee nag, mu xam ne mbéj mii du mbéjum xale. Pes mi mu ko pes du pesu xale. Voilà, ci la yëg ni lii moom du pesub xale. Voilà, léegi nag ñu ngay xuloo, daw na dugg ca néeg ba, voilà, sànni na musuur ga, tas na lett ya. Voilà, ma ngay commencé di wax, ma ngay xulli ca kaw, lu ne ma ngi koy wax. Ah, laal na laalaake nag. Voilà, parce que nag daa dem ba toll foo xam ne nii, voilà, parce que lam wax góor ga, ah, góor ga lam ko waxoon, nee na ko boo demee na nga ko moytandiku, waaye defu ko, daa ñëw rek jawal ca moom, di xuloog moom bay xeqanteeg moom ba xale bi mer, sànni ko mbéj. Mbéj ma nag da dul mbéjum xale, ndax ba mu ko mbéjee moom daa teen ci kaw yuuxu yuuxu goo xam ne ba waa dëkk bi naa mais lu xew, lu xew kër Maam Paate, lu fa xew, xanaa ñaareelem ba xale ba la. Ndax xam nañ ni seen tonga googu ñëpp xam nañ, gis nga ko mu ngi noonu mu mer ba fut, ma nga ànd ak lett yaag si yére yaag futteeku lu ne mu di ko def. Kon rax na nag, moo tax xale bi rawaanam yi baaxul de. Dooy dégg ñu naan yow mi sa rawaan yi, sa rawaan yi doy na war, rawaan yi garaaw nga yor, waaw, rawaan yi diis gan nga yor. Waaw, da nga koy dégg mag ñi di ko wax, yii kii boroomi rawaan la sa waay, kii moytu leen ko, boroomi rawaan moom moytul. Waaw, voilà, aywa, lan mooy màndargaam doo ko mën a xam. En tout cas daal mi ngi noonu dëkk bi ndeysaan ak rafetaay bi guddi gi ni mi mel, jekkaay beeg làmp yeeg ya ci aju. Xam nga village moom dafay nekk dëkk yoo xam ne nii bu guddee bu làmp yi tàkkee day rafet, macha Allah. Voilà, kon nga gis ni mi ngi noonu. Léegi nag Maam Paate xarit bi moom solution bi nga xam ne nii moom lañ tegoon pour seeti seen maire boobu nga xam ne nii, wala seen dëkk maam yooyu nga xam ne nii war nañ faa mën a dem pour xool nañ la ñuy trouver solution ba mën a xam asu mi lan la àndal ak lu waral asu, ndax loolu ci la ñuy waxtaan nii. Moo tax ñu ngi noonu pare pour dem. Voilà, bu ñu demee nag lan lañ fa mën a jëlee, ndax Maam Paate moom dafa jaaxle ci asu moom. Voilà, ba mu jaaxle ndax wax dëgg Yàlla fi mu jaar ak asu moom, wax dëgg Yàlla kenn mënu faa jaar ba pare di tranquille, ba pare tamit jabar ja ma nga fa nekk ak moom, xuloo guddi xuloo bëccëg. Loolu faaw mu trouver solution pour régler mbir mi, pour xool ba xam nan lañ ko mënee. Wala mi ngi noonu kan daal, yaakaar naa ni histoire baa ngi noonu, ndax xam nga chaque jour saa su nekk lii di am nii dafay am ci biir société bi. Voilà, da ngay gis kër yoo xam ne nii la fay am moom la Yàlla xam doy na. Voilà, da nga fay gis femme bu fa ñëw kër gi, maanaam avant femme bi di dugg ci biir kër gi, kër gi amoon jàmm, macha Allah, kër gi neex, kenn ku nekk yem sa place, kenn ku nekk respecté sa morom. Waaye femme yi moom am na ci femme yoo xam bu ñëwee dañuy ñëw rek jaxase kër gi, di ruube rek. Voilà, di jaxase di ruube kër gi, lu ne lu ne lu nekk ñu di ko def. Loolu nag moo tax nga gis ni voilà yenn femmes yi noonu lañ mel. Moo tax buñ duggee sa kër rek sa kër day taal di tas. Voilà, mais nag am na ñoo xam ne bu ñu maîtriser seen kër rek kër gi mën naa bañ a tas. Voilà, parce que wax dëgg Yàlla boo xoolee tey gis ngeen, voilà, ñoo nga noona di dem xool ba xam solution bi, ndax seen maam buñ demee foofu noonu lan la leen mën a wax loo xam nanu ko teg ci seen loxo. Gis nga ñu ngi noonu ànd di dem, nga xam ni xarit daa lay xarit rek, xarit boo nekk ci ay problème moom moo la ci mën a dimbali. Xarit bu mat sëkk xarit nag moom lay wax. Voilà, mi ngi noonu kan ñëw nañ ci maire bi, nuyoo maire bi, nuyoo ñoom, ña ngay jàmm sante, ña ngay waxtaan. Voilà, moo ngi koy wax soxla yi li ñu fi indi daal leen rek la, mooy daal dama am sama doom joo xam ne ma nga ca kër ga. Voilà, moom daal dama am koo xam ne nii dama amoon doom joo xam ne nii asu laa ko tudde woon, mu doon liir. Voilà, léegi nag ma àndoon ak sama soxna su bees si, demoon ak moom ca dex ga. Voilà, bu ma ko fa bàyyee nag dem ak moom ca dex ga, dem di wuti ay bisaaba yooyu, damaa ñëw fekk sama doom jooja dem. Léegi nag ma delluwaat ca dex ga, am xale bu ma fa topp, topp ma bi ci biir kër gi. Voilà, ñu doxal di doxal ba ci yàgg mu ne ma moom asu la tudd.
Voilà, loolu nag jaaxal ma lool, ndax Awa lañ ko doon wooye, mu dem ba ci yàgg mu ne Asu la tudd. Léegi nag amuñu solution, ñu ñëw fii pour gindee ko, ndax mën nga ñu cee dimbali, ndax yow mag nga te yàgg nga ci tund wi lool. Mu ne ko waa baax na, yow xam nan ngay def? Mu ne ko waaw, wutal ginaar gu weex tàll, ànd ak ginaar ga ba ca dex ga fa nga tegoon Asu ba muy xale. Boo waxee ndox mi ba pare, nga jël ginaar gi sànni, ndax mooy doon sarax bi. Bu ko defee nag, borom dex ga dina génn wax loolu leer nañ ca loola. Voilà, mu ne ko dégg nga loolu? Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko waa baax na kan, acca. Voilà, ñu toog ba ci yàgg di waxtaan ak maire bi. Voilà, comme xam nga rek, comme wax na lim leen di wax ba jàpp na ni loolu moom dina ko def. Ñu toog di continuer di waxtaan ak maire bi ci tund weeg waa problème yi fi am ak kër yeeg ya ci aju day am. Ñu àndaat di ñibbi nag, waaye xam naa ni guddi gi ni ñibbi nag, yoon wi sori na lool. Xam naa ne lëndëm na moom, ñeme ngeen lool de moom. Maam Paate ànd ak xarit ba ña ngay dem. Xam naa li ko mag mi wax moom dina ko def. Moo tax waxi mag moom defal rek, ñaan ak mag tamit nel amin rek, ndax mag moom voilà mi ngi noonu, mi ngi noonu nag. Maam Paate bi mu demee la daal di jëlu ginaar moom, def lañ ko wax. Ma nga noonee ànd ak ginaar gi jëm ca dex ga. Voilà, ñu seetaan ba xam bu eggee ca dex ga, moom ak dex ga nan la ñuy mujjee. Voilà, mu ngi noonu kan ma nga jëm ca dex ga ànd ak ginaar gu weex ga, ndax mag ma nee na ko woon wutal ginaar gu weex dem ca dex ga. Egg na ca dex ga. Ba mu eggee ca dex ga nag, mu gis dex gi weex tàll, am meññet, ay orange ak banana. Xam nga lii moom dafa rafet. Wala àll boo xam day am orange, ay banana, ay mango, loolu day rafetal ab àll. Voilà, moo tax gis nga bi mu ñëwee nag, teg na ginaar ga suuf, jàkkaarloog dex gi, di wax ak dex gi, di wax, di laaj, di laaj, di laaj, di laaj, ba ay laajam mat, nga xam ni la mu war a laaj laaj na ko, mu jël daati ginaar gi daati sànni ci biir dex gi. Léegi nag bu ko sànnee, dañuy xool ba xam borom dex gi dina génn wala du génn. Dex gaa ngay bëmm, ma ngay jóg, ma ngay dox. Wala nga xam ne maanaam fi mu toll nii dex ga nee na tekk. Wala ba mu waxee la mu wax ba pare, ñu xool ba xam borom dex gi dina génn wala du génn, ak lan la koy tontu ak lan la koy wax. Sonn na lool de ci bëgg a xam kan mooy Asu. Xam nga yu mel nii tamit day am. Borom dex ga génn na de. Voilà, ba mu génne ma nga doon jigéen gu rafet lool, taaru. Ah, jigéen gi rafet na, taaru na lool, ci dex gi la di génne nag. Voilà, moom daan roog Asu sax. Waaw kay, ma nga naan ko li la fi indi wax nga, dégg naa la. Voilà, mu ne ko man kay li ma fi indi wax naa la ko, xanaa rek nga tontu ma. Mu ne ko daal am nga soxna soo xam ne nii ba ngeen see yàgg na de. Mu ne ko waaw, mat na 20 at de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko amagul leen doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko maa ko def, ndax doomi jàmbur jee mu jël bi ngeen àndi fii nga teg ko fii, mu jël ko teg ko ci ndox mi, ndax bëggoon koo rey, bëgg a tàqale ko moom. Ba nga demee ñëw mu lay fen ni man maa ko lekk, dex gee ko lekk, dala doon nax de. Boobu de maa jël doom ji téye ko, yar ko ba mu toll ni mu toll noonu. Bi nga fi dellu siwaatee, ma daat koy indi ci sa wet pour nga ànd ak moom dem, ndax sa wet la te danga ko bëgg. Mun ko looy wax nii? Mu ne ko waaw. Daat koy joxar bi ne ko def sa jabar ja, lépp lu mu la mos a wax rek ay nax la, kooku baaxul. Waaw, noo ko moytandiku ko nag, gis naa mu ngi koy tëkkoog lépp, waaye bu deful attention man na cee jële lu nekk de. Wax na ko de. Kon xale bi biñ ko dugalee ci ndox mi kan, gis nga rab wi moo ko téye. Loolu day am, moo tax rabu dëkk day am, rabu quartier am, yooyu yëpp dañuy xam xale yi, dañuy bëgg xale yi. Voilà, gis nga ko, ndeke moom bañ ko tegee ca ndox ma, moom mi moo ko jël garder ko ba mu toll noonu mu toll, mu delloo ko papam. Moo tax nag bëgg sa doom lu am solo la. Daa bëgg doom ji, bëgg ko lool sax, ba amul ci moom sago. Loolu moo ko sowee, ndax bu fekkoon ko bañ doom ji la moom, xëy na mën naa am rab yi dina ko far téye wala doomoo ko. Voilà, dafa am rab yu baax nag, am rab yoo xam ne yaa ma gën a xam. Waaye gis nga ko, ma ngay wax ak moom, wax na ko lu leer nañ, nee na ko sa jabar ji daal moo jëloon sa doom ji teg ko ci ndox mi ngir bëgg mu dee, ndax juru ko. Waaye xamul ne nag Asu moom voilà Waaye ndeke lim nekk fii yëpp moom mbéj man ko mbéjoon, ma nga topp àll ba di nang nangi. Gis ngeen daw foofu yëpp, dëkk ba ñëpp ngay génn, ñoo ngi koy dégg mu yuuxu. Ñu naan wala lii moom lu mu doon. Wala gis nga ko, mi ngi jëm ci yoonu dof, maanaam mi ngi tàbbi ci ak ndof. Lii yëpp c'est parce que lan la? Gis nga ko, moo tax ñu la doomi jàmbur yéene ko lu baax moo gën yéene ko safaan. Boo ko tegee aw safaan ba jàpp ni foo dem yaa ngi koy reeka xaqataay, fa ngay mujjee nga dul xam. Gis ngeen tey ji soxna si fi mu mujjee. Wala far Yàlla, gis nga ko ba mu jógee ca dex ga di ñibbisi, ma nga fekk sa waay nekk ci penc ma di ñu wër ko muy yuuxu. Gis nga ko, Maam Paate gis ko, gis nga kanam nga na mel ne mu ñëggee, gis nga na mu ragloo, ma ngi koy xool bëtu xool yoo xam ne nii. Voilà, mu ne ko xam naa li may xoolee, li ma def te waxuma la ko, maa ngi koy jéggulu. Voilà, xam nga kon xam na ni Maam Paate xam na, waaye ma ngi sukk di raam naan ko Maam Paate maa ngi jéggulu, maa la tooñ. Voilà, sa doom ji maa ko bëggoon a rey ndax bëgguma koon xool, ndax ma koy xool di gis yaayam, loolu laa doon bañ. Gis nga de, te lii dafa bari lool ci société bi. Am na ñoo xam ne daanaka doomi jàmbur daal bu fi seen yaay nekkatul moom bëggatuñ koo gis, ndax bëgguñu di ko xool di gis seen yaay. Moom nag ma ngay jooy. Voilà, kenn yërëmu ko nag, ndax li mu bëggoon bu sotti woon tey jii du toog fii di jooy. Kan yaakaar naa Maam Paate moo fi nekk rek di jooy di meseer, voilà, ba dee rek. Waaye moom mii, voilà, ba mu demee ba xam ne feeñ na, mu nekk fii di jooy ak jéggulu. Dañuy def li ñuy def ba pare, voilà, ñu xam ne lii ñuy def ni am na ay conséquences yu leen ci fekk, te ay conséquences da leen ci fekk. Voilà, bi ñu demee ba xam ne feeñ na, ñu nekk fi naan dañuy jéggulu ko jooyee, kenn xamul kan loo ci doon def. Bu la leeree ne yow li ngay def ni lu bon la, te bu ëllëgee jéggaloog jooy dong nga koy faje, kan loo ciy def? Dee leen yéene doomi jàmbar yi lu baax. Kenn ku nekk doom ji nga xam ne ni juróo ko, boo ko gisee na mel ni doom ji nga jur. Loolu bu ngeen ko defee da ngeen noppalu. Mais ñu baree bari fi mu toll nii, loolu moo tas seen kër yi, loolu moo leen sonal tamit. Voilà, doomi jàmbur nag képp ku ko liggéey ba liggéey ba jàpp, liggéey bu mu mën a doon, na la leer ni bis dina ñëw loolu këpp waat sa kaw wala mu këpp waat sa njaboot. Gis nga ko, moo tax Maam Paate ngi nii di jooy. Voilà, gis na doom ja ma ngay jooy, am lu ko metti, am yaraanga, ndax soxna si mu takkoon mu jël ko pour mu jàppale ko ci doomam ji, mu ñëw woor ko. Voilà, di def naka sudul noonu, ndeka jël na doom ji pour tay la ko. Waaye tey ji bu demul woon foofu, bu nekkul woon ko vigilance, kan yaakaar naa yëpp du ko mën a xam. Moo tax nag jigéen gu mu mën a doon, wala boo juree ak boo jurut, na nga yërëm. Lu baax boo ko defee, lu baax rek a la ciy fekk. Lu bon boo ko defee, lu bon a la ciy fekk. Moo tax gis nga ko, moom ma doon sànq doomi jàmbur ji, ka nga xam ne yaayam dund, mi ngi nii, lam bëggoon ca doom ja amut. Tey ji mi ngi nii, rawaanee topp na ko, nangi faawoo na, dof na, fii la mujjee. Doomi jàmbur la bëggoon a yàq, far Yàlla, Yàlla yàqu ko. Yàlla moom du seetaan. Voilà, day njëkk a fay fii lay njëkk a fayee ba pare, ëllëg bu ñu demee foofu mu fayaat. Voilà, maanaam lépp loo def ci lu bon dina la ko fay fii bala ñuy egg fële. Lépp loo def ci lu baax dina la ko fay fii bala ñuy egg fee, taf ba eggee fee, macha Allah. Kon daal gis ngeen astoo ngi noonu, gis na baayam, xam nañ dëgg ga, xam nañ li nga xam ne ni mooy vérité bi, te loolu la Maam Paate bëggoon a xam, xam na ko. Léegi jabar jo dof na, Maam Paate ànd naag doomam, lëngoo nañ. Voilà, ndax bëgg sa doom rek moo wóor. Bu kenn ñëw naa la sa doom ji nangam nga di ko bañ, bëggal sa doom foo mën a toll, ndax doom moom doom rek la, bu la kenn tàqaleeg sa doom. Kon daal yaakaar naa ni mi ngi noonu. Maam Paate ñaareel ba dof na, dugg na àll ba, nang faaw ji na. Voilà, doom ja ñibbisi na si baayam, xam na ni moom mooy baayam. Maam Paate xam ne tamit moo jur doom ji. Kan yaakaar naa lii moo nekkoon histoire bi. Bu ko defee rek ngeen xaaraanu ci yeneen i histoire, bu ko defee ñu àndaat ceeg yéen. Dee leen abonné rek, di partager, dee leen sem di commentaire, ndax loolu mooy tax vidéo yi mën a viral. Kan sama gars yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.